Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu si waat nañ tey insha allahu taala ci lenn ci njuumte yi nga xam ni mënees na ko seetlu ci biir julli. Comme ni ma leen ko waxe woon démb, donte bari na lool ba ñun ñi koy faram-fàcce sax léegoo leeg ñu am yu nu fàtte, waaye lenn liñ ci mën a tënk rek insha allahu taala lañu indi. Démb fàttali woon nañ fi ñu kàbbare armal ba fi ñu war a rukkoo. Tey insha allahu taala nag ñu bëgg a leeral rukkoo insha allahu taala. Kon bismillah. Maanaam su fekkee masala nit ki kàbbar na kàbbaru armal, tàmbali jàng, jàng na faatiha ak saar, mu war a jëm ci rukkoo. Allahu akbar. Gis nga ko, maanaam sëgg bii ma sëgg nii damay yemoo kocc, parce que bu leen fàtte ni ak tumaniina, dal, ci faratay julli ci la bokk. Al i'tidaal, yemoo gi nga yemoo it ci farata yi la bokk. Rukkoo gii ma toll it ci farata yi la bokk. Gis nga sama loxo yii, fii laa koy teg ci sama bëti wóom, du tegu ci kaw waaye du tegu ci suuf. Fii laa koy teg ci bëti wóom yi. Samay loxo it du tafu ci samay yaram nii, baaxut. Nii moo baax, sa loxo yi na tàqalikook sa yaram wi. Fii nag nii baaxut, gis nga ko, rukkoo gi baaxut, nii it baaxut, nii baaxut, nii baaxut, nii moo baax. Jub xocc, jub xocc. Sama bopp bi it duma ko def nii, lii baaxul de, subhaan, baaxut. Nii it baaxut, bii baaxut, bii a baax. Saa yu nekk rek say bët na xool fi nga xam ne foofu nga war a sujjóot. Gis nga ko, lan laa war a wax? Maa ngi war a wax subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim. Gën jaa tuuti na mat ñetti yoon, bu ko ëppoo nit baax na. Gis nga rokkoo gi ma rokkoo yemoo, wax nañu yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu ko daan def, même boo tegoon ci digg gannaawam gi palaat bu def ndox, du wàcc jëm kanam, du wàcc jëm gannaaw, ndax yemoo gum yemoo ak tàlli gu mu tàlli. Loolu soo ko déggee nag dangay xam ne kon bii baaxut, bii baaxut. Dëngal say tànkit comme nii baaxut, boobu baaxut. Na jub xocc, mu sëgg jub xocc, samay loxo tàqalikook sama yaram wi, ma xool fi ma war a sujjóot, noonu laa koy defee. Dégg nga ko ni, noonu laa koy defee. Su ko defee nga ma siggi ja, wax naa subhaana rabbiyal azim gën jaa néew ñetti yoon, ma daal di siggi. Samia allahu liman hamida. Bu dee man rekk maay julli wala ma nekk imaam, ginnaaw bi ma waxee samia allahu liman hamida, damay waxaale encore rabbana walaka alhamdu. Foofu ñeenti façon rabbana walaka alhamdu am. Maanaam mën na maa wax rabbana laka alhamdu te duma indi waaw gi, wala ma ni rabbana walaka alhamdu, wala ma ni allahumma rabbana laka alhamdu, wala allahumma rabbana walaka alhamdu. Ñeenti yépp boo ci wax baax na. Bu dee imaam nga mbaa ngay julli yow dongo, dégg nga ko. Kon su rokoo gi noonu la. Jàng naa ba pare fatiha ak saar.
Allahu akbar. Subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim. Bu ma neexoon it ma ni subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Gën jaa néew ñetti yoon, gën jaa néew ñetti yoon. Su ma ko waxoon juróom, juróom-ñaar, juróom-ñeent ba tey baax na. Waaye nii jàng naa Fatiha ak saar, allahu akbar, baaxut, bii matut. Te lii boo ko defee day yàq sa julli, parce que rokkoo gi may rokkoo farata la ci julli gi. Donc su matut bàyyi naa benn farata, te waxoon naa la démb ni benn farata boo bàyyi ci ràkka, ràkka boobu day yàqu, te benn ràkka bu yàqu ci julli gi, julli gépp ay yàqu. Kon rokkoo gi farata la, faw nga xool naka la matal ko sëkk. Donc nii soo ko defee matut, kon boobu ràkka moom yàqu na, bokkutul ci julli gi. Wala ma ne nii, boobu it kon ëpp na, boobu ponk day yàqu, day yàq julli gi. Wala doonte jub naa sax, waaye nag ma ne nii baaxut, day yàq rukkoo gi. Wala doonte jub naa sax, waaye ma ne nii, boobu it baaxut, day yàq rukkoo gi. Kon nii la, fi ma war a sujjóot laay xool. Kon mbokk yi, defe naa ni leer na, yaakaar naa ni kon noonu mooy rukkoo. Nu yamani foofu insha allahu taala ba beneen yoon nu dem ci sujjóot insha allahu taala. Mbokk yi, yal nañu Yàlla boole dimbalil boppam, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, te defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.